Dañuy jàll ci li nga xam ne moo suñu revue des titres, moom Khalifa Yoor Yoor la ñëw ñun tey.
Moom Yoor Yoor bi ñu koy dooree, li mu tàmbaleeg ñun mooy universitaires yi nga xam ne nag wax nañu ci report élection yi. Ñoom nag daanaka ànduñ ci benn yoon, waaye tamit Yoor Yoor ñëwaat ñun ba tey ci mesure draconienne contre Bassirou Diomaye Faye. Mu mel nag coalition Diomaye Président, ñoom nag ña ngay dànkaafu ci mbirum sécurité ki nga xam ne moom mooy seen candidat. Loolee waral nag ña ngay alerter ñi nga xam ñoom ñooy autorités yi. Ba tey nag mu mel ni ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, jour de visite am yi dafa mel ni dañ ko daal di modifier, waaye tamit li nga xam moom mooy dañ ko daal di tere mu daal di communiquer ci lu jëm ci wàllum politique foofee nga xam moom mooy fa la nekk. Mu mel ni Bassirou Diomaye Faye ba tey amul li nga xam moom mooy benn sécurité, malgré moom moo nekk li nga xam ni ma malgré li mu doon candidat ci élection présidentielle li nga xam moom la ñu daal di dëgmal. Mu mel ni mbirum dund ga sax am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na ko ci. Loolee waral nag ñoom ñi nga xam ne, Baye Moussa, ñoom ñooy Diomaye Président, coalition bi, dañu def message d'alerte boo xam ne bind nañ ko di wax ni nag ñoo ngay dànkaaf ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi.
Diomaye, kenn ku ne xam na ni bi muy dugg, biñ koy jour bi ñu koy jàpp, xaftaanam bu rafet boobu mu soloon, bu verte ba ca foofa ca impôt et domaine. Message bi daf may fàttali, Khalifa, Idrissa Seck bi ñu koy convoqué muy wuy ji, muy dem: "Maa ngi dem, jabetuma, feebaruma, woppuma, dara daluma." Bu ñu xëy xëy ni leen nangam jot na ma. Loolu message la woon bu mu lancé woon bañ koy convoqué muy wuy ji, te boobu xamoon na ni moom du ca mucc. Loolu na, Khalifa, li muy wundu rek moo di tey ñooñu buñ ko waxee, xëy na ñoom ñenn ci ñoom ci ay jegeñaaleem ñi ngi koy rencontré, ñi ngi am visite ci moom, ñi ngi waxtaan ak moom, xam nañ condition ya mu nekkee ak dimension bi nga xam ne actuellement validé nañ candidature am ak fi enjeu bi toll ak it engouement bi nga xam ni série de ralliement bi mi ngi gën di bari di jëm ci moom. Loolu nag day gën a doon li nga xam ni mooy waral message boobu ñuy gën a alerte pour ñu veiller ci li nga xam ne mooy sécurité am, condition de détention yi nga xam ne moom la war a nekkee. Malgré sax warutu fa woon def minute, dafa waroon génn, mais bu fa desee ba heure bi, nañu gën a veiller ci li nga xam ne mooy sécurité am ak lépp lu aju ci wàllu lekkam, nam fay nekkee, ñami bokkal ak lu mu ci mën di doon ngir sàmm ko, parce que candidat la boo xam ne jamono ji àdduna wërngal këpp ñi ngi wax ci moom, di may bët Sénégal, parce que nag lañ doon daw fi ñu daanoo ko gën a yées. Xam nga, di daw siburu ba fa dal ci siti, daanaka dafa dal ñenn ñi. Waaw, di daw siburu ba fa dal ci siti da leen a dal. Lañ doon daw ba invalider candidature Sonko, di ci daw, di ci daw ak acharnement yi. Fii ñu dal nag dafa gën a pire, foo xamante ni engouement bi ñu foogul woon ni dinañ rallier wu topp ci ginnaaw Diomaye, ñooy daw di ñëw. Léegi loolu nag day laaj candidat boobu nga xam ni kàngam yu mel noonu, am ndëgër laay loolu, am taxawaay boobu, am charisme boobu, am aura bi. Ku ñu boot ci sa ginnaaw di nga tiital aw nit. Ña ngay tiital nag, di nga leen alerte ci ni sama candidat, maa ngi leen di ñaan, yéen a ko téye, yéen a ko teg ci barab, nañ ma fexeel ba kaaraangeem, sécurité am, wér-gu-yaramam, nañ ko ñoŋal, sàmm ko. Loolu message fort la boo xamante ne nii Diomaye moom, ku ne xam na ne bi muy dugg mi ngi en forme, dara dalu ko, te dañoo bëgg buy génnaat nekk en forme, bu ko dara dal. Loolu moom message fort la boo xam ne nii bépp Sénégalais war na ciy bàyyi xel.
Voilà, justement, Hadj Mansour, Diomaye ñu bari yaakaaroon moment bi la ñu war.